Dinañ ko àtte, dinañ ko àtte fii Sénégal, c'est clair.
Ok, c'est clair. Dañuy daal di ñëw bu ñu jógee ci mbiram Adji Sarr, parce que tey moo téye woon li nga xam ne moo di actualité bi. Dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di au niveau de l'Assemblée nationale. Dañuy daal di taxaw parce que coow li bëri woon na lool. Xam naa suivre nga ko, diggante Abdou Mbow, Thierno Alassane Sall ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Booy xool li indi problème bi yëpp mooy coowal caisse noire, ne ko mënoo def la lu ne weng, ne kenn du ko wax ci biir Assemblée nationale, ba à la fin da ko ne bàyyi, doo wax, demal fële. Est-ce que war nañoo mën a dem ci Assemblée nationale fi ñu naan pencum ndaw réew mi, fa la ñu war a waxee lépp? Ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bu ne kenn du ca waxee li nga xam ne moo di wàllum caisse noire.
Ousmane Sonko lu jubadi rek lay def, lu jubadi rek. Gis nga Abdou Mbow, Thierno Alassane Sall, c'est des gars très informés, ils sont hyper informés. Xam nga Guy Marius Sagna dafa jël prise de parole, c'était pas le sujet du débat de l'Assemblée. Bi Guy Marius Sagna di wax, du woon sujet débat bi. Mais lan moo ci xew? Ousmane Sonko da ko wax mu bàyyi mu wax, dal ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba jeexal te kenn dogu ko. Abdou Mbow jóg dugg ci dossier fonds secret, fonds spéciaux yi. Ousmane Sonko dog ko. Ma lire ci deux formes. Lan mooy gêner Ousmane Sonko bu fekkee deful dara ci loolu? Abdou Mbow di ci wax ba mu ciy jël position de défense. Beneen bi, lan moo waral Guy Marius Sagna wax ba pare moom waxul dara? Guy Marius Sagna, ma lire ci ethnicité, daf ko incarné. Ousmane Sonko daf fi incarné politique ethnicité. Taxaw na fii ñu ne bëri mu daw Casamance, daw laxasu fa. Tey waa Casamance ñoo gën a am gàcc ci moom. Dara def ko Casamance. Dinañ ñëw foofu. Gis nga les fonds dañ leen di jaxase pour Sénégalais yi lëndëm. Dama leen di départager fonds yi.
Bismillah.
Fonds yi dafa am benn décret présidentiel plus un article 118 du décret 2020-978 par la comptabilité bu koy contrôler. Loolu la Mimi Touré doon wax, dégguñu ko. Tey fonds secret mooy te da ngeen koy jël par portion li may expliquer, parce que c'est important nit ñi comprendre.
Allez-y.
Fonds yi dafa am fonds spéciaux, am fonds secret. Fonds secret day am loo xamante ne nii day jóge sax ci ay organisation lu mel ni ay Nations Unies, jóge feneen ak feneen, parce que daa am lu muy gérer. Te li tax ñu créer ko, c'est pour la sécurité de la Casamance et ci loo xam ne tamit aussi pour defar dëkk boobu ci yenn situation yi mu am. Tey rebelle yi nga xam ne dañoo delloo seen fetel, ñu bëgg a delluwaat seeni kër, ñu leen defal li ñuy wax réinsertion sociale. Si fonds secret yooyu la ñuy génnee jox leen ci pour ñu mën a dellu seen kër yi. Dëkk yi nga xamoon dañ leen abandonné woon parce que rebelle yi taal nañu ko, xeex bi taal na ko, am na xale yu fay des yoo xam ne deewuñu, amatuñ doole, mënatuñ dara. Li leen di gunge pour ñu mën leen yor leen te ONG di ci génne xaalis pour loolu. Loolu c'est pour ñoom seen vie suba ñu mun leen encadrer, parce que en général ay orphelins la ñuy doon. Ousmane Sonko xaalis boobu waru ko woon sax di ko utiliser feneen, parce que ay doomam mu ngi leen di jox lu ne, te ñooñu dee foofu, xale yooyu dee, la leen waroon encadrer, ci xaalis boobu la war a jógee. Fonds secret ci la ñuy def ay forage. Mimi Touré def na leen y a 2002 millions de mètres carrés yu ñu war a déminer, am benn appareil bu jógee Japon pour ñu war ko déminer. Fonds yañ fay génnee moom la ñuy joxe aux forces de l'ordre. Ci fonds secret yooyu la ñuy gérer force de l'ordre yi fay nekk, parce que bu ñu waree miiner fenn, gars yi dañuy barricader foofu yépp. Da ngay gis militaires yi Terre, armée de l'air, armée de terre, armée de mer, ñëppay ñëw wër foofu yépp. Ba pare ñu désintoxifier, nu mu tudd, dindi toxique bi nekk ci suuf si nga xam ne ndell yi fa doon sànni. Xanaa xamoon ndell yi ñu doon sànni ci biir suufu Casamance bi, suba day jur leneen ci biir nit ñi. Loolu bokk ci lu ñu war a xeex ci fonds secret yi. Yow nga taxaw nekk premier ministre, est-ce que war ngaa mën a utiliser fonds secret pour jënd ci ay oto yoo xam ne oto yooyu état moo ko moom? État nan la mën a jëndee état? État nan la mën a jaayee état? État ana lu mu moom di ko jaay boppam? Problème mu fonds secret yi dafa dépassé sax à la limite. Waxuma ci nit koo xam ne xamuloo gouvernement ni mu demee, mais de l'insubordination qualifiée. Ousmane Sonko, il n'a jamais été quelqu'un qui veut obéir. Bañ na ko ba def ne je vais faire la désobéissance civique. Xam nga loolu la wax. Li mu def nii, hiérarchiquement, c'est de la désobéissance. Nanguwul hiérarchie chef am, ku ko chef Diomaye wala keneen war ko wax nii lañ ko war a defee, nii lañ ko war a jaarale. Muy fonds secret yi. Ñu dem ci fonds spéciaux yi. Fonds spéciaux yi dañ koy génnee pour su amoon par exemple. Te tey sax fonds spéciaux yi du ma dugg ci yeneen yu sori. Xam nga fan laa jëm? Ci këru diine yi laa jëm. Këru diine yi laa jëm ak dëkk yi nga xam ne mbënd mi daf leen jàpp, ba Pikine, ba Géejawaay, ba Caaroy, ba Yëmbal, ba Lamsaar, ba Sicap Mbao, ba Kër Mbay Fall ak yeneen dëkk yu wër Sénégal, ba Matam, ba Ourossogui, ci dëkk yu am mbënd. Ousmane Sonko ci waxam ba mu waxoon ne màggal dootu fi am, lii dootu fi am, lii dootu fi, yéen a ngi fàttali wax jooju. Man damaa gëm ne dafa nekkoon ci loolu. Man dama koo gëm parce que forme bii mu ko war a liiree ci sama gis-gis, damaa gis ne jote naa këru diine yépp, jote naa këru diine yépp yi nekk Sénégal. Cheikh Mahi bu yàggul la génn di wax naan su ma paree ñi ànd ak moom génn saaga ma. Barki dem mu taxaw Touba ne Touba dugal nañ fi xaalis bu ñu sàcc. Chrétiens yi biñ fi ñëwee ci affaire muuran muuri seen école boobu nga xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp, mu commencé leen attaqué ci ay forme. Tey ñooñu noonu, tey seen événement yi buñ ko organisé, ci fonds spéciaux yi la ñuy jël, parce que xam nañ ne benn Touba ay millions de nit war fa dugg màggal, dañ leen di jox support. Te loolu ay fonds politique la. Lu tax ñu ko woowee fonds politique, c'est parce que pour des fois ay page majeure lañ. Nit yee war a nekk Touba, nga war leen yónnee xaalis ngir bés bi wala fan yi fay am nit ñi di fa dal, ñu mën a lekk, mën a naan, santé bi ñu mën ko protéger, évacuation yi, ambulance yi, loolu yëpp dafa bokk ci sa fonds yi ñuy wax fonds spéciaux. Tey gàmmu Tiwaawan ñu war fa yónnee ay millions pour nga xam ne dañ leen koy jàppale ngir événement bi, ndax nit ñi fay dal. Medina Baye, Njaasaan, Laayeen, yépp pour loolu la. Léegi ñooñu tey, ñooñu ñëpp tey, Ousmane Sonko xañ na leen seen taxawaay, te loolu lañ leen doon taxawoo. Li mu def ci dëkk bii te ñaar moo ngi nii moo ko yóbboo koppar, te ci jigéen la tàmbalee, moo ko andi lii. Impôt làmmiñam moo ko tooñ. Ana nan la ñuy dénkee nit koo xam ne ànd nga say nit? Tey ñi génn di wax nii ay ñoom day Xadi Njaay ak Casamance bee, xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg, mais nañ ci laajte, nañ dem laajte ko. Nee nañ xaw ma frère am, xaw ma ay sœuram, am na ci ñoo xam ne dañoo am foofu benn super, dañ leen ubbil supermarché, ñu ngi dawal ay oto yu rafet. Nañ dem xooli foofu ndax dëgg la. Man nee naa pour ñu dem xooli ko. Gars yi ngi nekk ci TikTok yi di wax, nañ dem xooli ko. Léegi tey benn Ousmane Sonko boo xam ne yow taxaw nga, Sénégal ñëpp taxaw, nga sa làmmiñ dàqlu la impôt, Adji Sarr jiñ la siif, tey ñu wax jox la alalu Sénégal, nga ne amoo compte koy rendre kenn. Kan la ñuy dénk réew mi?
Ñi ànd ak moom dëkk Touba, mooy li ma fi waxoon barki démb. Fii dafa am lu ñu war a xam ci réew mi. Dëkk bu nekk, ka nga am ci yaakaar politique mu nekk sa biir dëkk moo la war a mën a taxaw. Député ci dëkk bu nekk la waroon jógee tey Sénégal. Dëkk bu nekk am benn député waroon na am Sénégal. Bu ko defee, dëkk bu nekk la fay nekk problème, danañ ko constater, jël ko teg ko ci kanamu Assemblée nationale. Assemblée nationale voté budget boo xam ne dañ ko fay yóbbu ñu defar ko. Bu dee mbënd ñu defar ko, bu dee yenn yoo xam dañ ko.